أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu jataayu lislaam, nu ngi dellu siwaat di àndaat ak yéen ci beneen jataay. Gannaaw ba nu leen nuyoo, ziyaara leen, balu leen xaq, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu wërsëgal nu lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko, sunu borom subhaanahu wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko, te bu nu ko jëfee mu nangul nu ko, compal ñu ca yiw ba defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag, la ca des mu dencal nu ko ba ëllëg yowmal qiyaam. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Tabaarakallaahu, tey mbokk yi seen jataayu lislaam, gannaaw ba nu jéggaloo mbokk yëpp ci gëj gi amal, waaye incha allah danañu fas yéene delloo si waat ko, waaye ci yeneeni anam ci njàngale ci téere bu mel ne Laxdari yu, incha allah am na nu yéene dikkaat ci fii ci jataayu lislaam bi, waaye gën ko yaatal, gën ko yaatal incha allah. Bu ñu ca tollee da ngeen xam li tax ñu ne gën ko yaatal. Waaye tey li ñu bëgg a waxtaane rek day dellu ci xam-xam ak sàkku gi ak ñi jiitu woon, coono bi nga xam ne ñi ngi ko ci daan toggoo. Loolu dinu yóbbee fan yi li nga xam ne nekk na actualité boobu ba léegi ñu ci wax di ci dox. Mu am ci menn mbir moo xam ne léeg-léeg dinaay dégg ñu bari ñu di ko wax te mu yell ñu waxtaan ci, muy jéng gi nga xam ne fan yi moo jur coow lool. Ñu jàppoon ci sëriñ daara boobu di sëñ Xaadim Géy, yal na ko Yàlla dolli wér te dëgëral ko. May dégg léeg-léeg ñenn ñi di wax ne jéng amul ci lislaam, jéng amul ci lislaam, noonu lañ koy waxee. Ñenn ñi koy wax léeg-léeg ay jàngkat la ñuy doon, ñenn ñi koy wax léeg-léeg du ñuy jàngkat, waaye xëy na dañ ko déggee ci jàngkat wala ñuy wax noonu rek te xamuñu li ñuy wax. Incha allahu taala tey ci jataay bi danañu leeral loolu. Jataay bi danañ ko ubbee leeral coono bi nga xam ne ñi jiitu woon daan nañ ko toggoo ci sàkku xam-xam, muy premier point bi. Deuxième bi danañ ñëw ci jéng ci boppam, ndax maye nañ ko wala déet ci lislaam, ak kañ lañ koy maye. Danañ leeral ci point boobu wane ne lislaam maye na jéng bu ko laajee. Foofu nag lislaam séparewul wala tàqalewul mag ak ndaw, tàqalewu ko. Danañ ci indi leeral buñ ci tollee. Lislaam maye na jéng xale, maye jéng mag bu ko laajee. Lislaam maye na tëj xale bi comme ni maye tëj mag, maanaam tëj ko kaso su ko laajee. Lislaam maye na yi tamit dóor ko bu ko laajee. Bu mucc ci yooyu noonu le laaj ko mooy tax lislaam maye ko, mais bu ko laajul daf koy tere. Lislaam mayewul dóor xale ak mag yépp lu dul ne dafa ajoo ñu war leen a dóor. Lislaam mayewul tëj xale wala mag yépp lu dul dafa ajoo ñu war leen a tëj. Lislaam mayewul jéng xale ak jéng mag yépp lu dul dafa ajoo ñu war leen a jéng. Loolu incha allahu taala danañ ci dikk indi ci ay leeral kem talayal waxtu wi. Ko defee muy nekk loo xam ne nag dafa dellu ci ay texte, du nekk xalaatu kese.
Bari na ci ku naan lislaam dafa tere jéng te du la indil benn texte, benn bi gën a suufe du la ko indil ne fii la Yàlla teree jéng, wala fii la Rasulullahi teree jéng, wala fii la saxaabatul kiram teree jéng, wala fii la boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom la ñuy dellu ca ñoom démb fii la ñu teree jéng. Léegi nag question mooy juddu foofu, ndax tubaab yi ñoo bañ jéng wala lislaam a bañ jéng? Buñ ne ma waa droit de l'homme jamono fi mu toll tubaab yi ñooy bañ jéng, foofu moom mën naa faa ànd ak ñoom. Waaye lislaam moo nanguwul jéng moom, loolu dafay laaj ñu delluwaat ci daara ji. Ba tax na incha allahu taala loolu danañ ci dikk kemtalaayal waxtu wi ak sunu xam fi mu ci toll. Keneen ku gis leneen i tamit lu ko maye nga indi ko rek ñu teg ko ci taabal ji mu nekk masalam daara. Ndax mbir yi moom du xel. Bari na loo xam ne nee nga yow ci sa xel lii rafetul, fekk ci xelum keneen rafet na ci. Kon da ngay jël sa xel teg fële, keneen jël xelam teg fële, ñu dellu ci teg si diine yi seet lan la wax. Waaw, seet lan la wax. Su ko defee loolu bu ñu ko leeralee danañu dimbale ba beneen yoon bu ci nit di wax nga indi texte bu wér teg, wala bu dul loolu nga wax layalee ko feneen, waaye paa nga bëgg ko layalee ci diine ji, wane ne diine ji àndu ci. Ndax lu grave la nit toog rek naan lii dagan na, lii xaraam na. Sunu borom daf ko tere. Ca suuratu naxli mi ngi wax ne bu leen toog rek waxtaan wi neex ngeen naan hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala Allahi alkadiba inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba laa yuflixuun mataaun qalilun wa lahum adabun alim wal iyaadu billah. Sunu borom nee na moytu leen naan lii dagan na ak lii xaraam na, te jublu ci sosal Yàlla, waxal Yàlla lu dul dëgg. Ñi nga xam ne dañuy waxal Yàlla lu dul dëgg duñu texe. Ne gànjar gu néew nga ciy jëlee fii ci àdduna, mbugal mu metti di la ci xaar ëllëg yomal xiyam. Kon mbir boo demee ba tudd ci diine ne daf ko tere, war nga taxaw nag indil ñu texte yu leer yuy wane ne daf ko tere. Waaye boobu ba léegi déggaguma kenn ku ci génnee benn aaya wala benn xadis boo xam ne nee nga moo tere lii fii pour ñu jéng xale, lu dul rek ay waxu moral, aaya yuy wax ci moral, xadis yuy wax ci moral yoo xam ne laalewul dara ak jéng bi ñuy def xale bi wala ñu koy def mag sax nag. Loolu incha allahu taala danañ ci xuus ci biir waxtaan wi. Waaye ñu dooree ci démb ñu fàttali wane ne xam-xam yàgg na nit di ko sàkku di sonn. Xam-xam yàgg na nit di ko sàkku di sonn. Ñu dellu rek tudd yenn ci boroom xam-xam yi jiitu woon coono biñ daan toggoo ci sàkku xam-xam. Kenn ca ñooña boroom siyaru alaamin nubala mi ngi koy nettali, mi ngi tudd Abu Mas'ud Abdurahman Alxaaji, moo nettali, moom Abu Mas'ud ci boppam moo nettali ne dégg naa Ibnu Tahir la lii dal ci sàkku xam-xam, Abu Mas'ud di ko nettali ne dégg naa Ibnu Tahir ku ñu xam la ci xam-xam, ne sama deret tuuru na ñaari yoon ci sàkku xadiis. Benn yoon wa mu tuuroo ca Bagdaad la, beneen ba ca Màkka la. Dama nekk di dox, soluma dàll, naaj bi tàng jër, naaj bi tàng jër. Nee na tàngooru naaj woowu ak fandaañu gi ma fandaañu, soluma dàll, nee na loolu moo ma yóbbee ca wenn ca yoon yooyu sama deret tuuru, sama deret tuuru. Nga xam ne dafa dem ba naaj bi dafa dagg sama tànk yi ba deret ji di tuuru, te dara yóbbewuma ko lu dul dox di sàkku ji xam-xam. Xoolal kuy dox di uti xam-xam, Ibnu Tahir amul dàll yu mu sol, comme li gaa ñi di ñaawlu naan waaw alquran laajul torox. Xam naa ñenn ñi dañoo déggul wolof. Pour ñoom taalibe bi tànku neen yooyu muy def ñoom torox lañ ko tuddee, toroxal xale bi. Te xamuñu torox ak tumuranke, ràññewuñu ñaar yooyu. Kii di tumuranke ngir sàkku xam-xam, loolu moom kuy mës a sàkku xam-xam jaar nga ci tumuranke, dafay wuute nag, day wuute. Kon torox moom leneen la.
Jotewul dara ak tumuranke. Gis nga kii dafa tumuranke, moom Ibnu Tahir di dox def tànku neen, di dox ci naaj bi. Nee na ba loolu dab ma, maanaam sama tànk yi deret tuuru ci sama yaram. Mu ne mosuma jug di uti xam-xam ba war ci kaw daaba, lu mu sori sori. Xadis bi may ut ci nit ki, lu mu sori sori, ka xam xadis ba damay dox ba yegg ci moom. Te nee na sama téere yi maa koy yanul sama bopp, maay yanul sama bopp samay téere. Nee na mosuma nekk di ñaan kenn wala may laaj kenn dara ngir mu dimbalee ma ko waxtu wi nga xam ne moom lay sàkku. Lu ma am daal moom lay dundee, su ma ko amul muñ ko. Li nu bëgg a nettali foofu wala jëlee ci nettali boobu mooy wane ne xoolal xadis jaral Ibnu Tahir muy def tànku neen ba deretam di tuuru. Te nee na du benn yoon mais ñaari yoon. Benn bi Bagdaad la, beneen bi Màkkatal Mukarram la. Boo demee ci Siyaru Alaami Nubala danga fa fekk nettali boobu noonu le. Keneen ki ci ñi jiitu woon daj coono ci sàkku xam-xam mooy Abdurahman Ibnu Abi Xaatim rahimahullah. Dafa nettali na nekk naa Misra 6 weer, 7 mois. Nee na 7 mois yëpp lekkuma ci ñeex. Bu dee ci ñun la nga ne lekkuñu soos, loolu lañ ko mën a tuddee. Mu ne sunu bëccëg bi yëpp dañuy wër ci boroom xam-xam yi, di leen fekk ci seen jataay ya ñuy toog di jàngale, ñu dem ci ñoom di jël bind, di jël dërsu. Mu ne bu guddi jotee nag ñuy copier yenn téere yi nga xam ne dañ ñu ko abal, ñuy copier la nga xam ne moo ca nekk, waaye di comparer, di def muqaabala, jël texte bi comparer kook texte bale, seet ba xam ndax dëppoo nañ. Mu ne guddi gi yëpp loolu la ñuy def. Nee na bëccëg bi ñuy wër di jàng ci boroom xam-xam yi. Nee na bis maag sama benn mbokku daara ñu ànd. Nee na bi ñu jàngee bay wëññeeku ci yoon wi, ñu gis jën, bëggu ko, daldi jënd jën bi. Jën bi ñorul. Nee na biñ ko jëndee dem ba ci kër ga, waxtu wi nga xam ne la sunu benn sëriñ war a joxe dars ci daara ji, waxtu wa jot. Ñu xam ne bu ñu fa nekkee di defar jën boobu ñu jënd pour lekk ko, waxtu darsu ba danañu raw. Ñu dem ca darsu ba toog di déglu. Mu ne dañu ñu ca darsu ba, dañu ñu ca darsu ba, la fay jógee ñu koy taataan. Nee na njàng ma continué na, ñu nekk fa 3 jours, 3 jours yoo xam ne nii ci jël darsu la ñu nekk. Troisième jour bi lañ soog di ñibbisi ci kër gi. Mu ne biñ ñëwee, jën ba nga xam ne moom la ñu bàyyi woon, fekk nañ ko mu soppeeku. Nee na noonu lañ ko lekkee ak jën bi ni mu soppeekoo am xet. Amuñu temps boo xam ne danañ ko jox kenn pour mu toggal ñu ko. Jën ba noonu lañ ko tiimee lekk ko. Noonu lañ ko tiimee lekk ko. Ci la waxee moom Abdurahman Ibnu Abi Xaatim ne xam-xam dee su ko amee ci noflaayu yaram. Xam-xam dee su ko amee ci noflaayu yaram. Kon gis nga ñii nga xam ne nii xam-xam jaraloon na leen lii. Bëccëg bi yépp ngay wër sëriñoo sëriñ nga dem fa ngir jàngi, guddi gi doo nelaw. Sa bindukaay ngay yor, jël téere yi di ubbi, di copier, di def muqaabala, di comparer téere bi ak téere bay. Dars jaral leen 3 jours ngeen nekk ko di jël bind ci kilifa, jënd lu ngeen waroon a lekk muy jën, ñëw fekk jën ba soppeeku, noonu lañ ko lekkee te togguñu ko, ndax nee nañ togg gi sax da leen di jëlal temps, ndax yeneen a ngi leen war a xaar ci ay bind yu ñu war a jëli. Ci la waxee ne xam-xam dee su ko amee ci noflaayu yaram. Boo demee ci Tadkiratul Xufaaz ca ñetteelu xaaj ba, xëtum 830, danga fa fekk waxu Abdurahman Ibnu Abi Xaatim jooju ñu ko fay nettali. Keneen ci ñooñu muy Daawuda Taa'i, Daawudu Taa'i rahimahullah, Daawuda Taa'iyu rahimahullah.
Moom bu ñu toggaan ñam woo xam ne day nekk mburu ak luñ koy booleel lu mel ne soos, fatiit lañ tuddee ñam wi mu daan booleeg mburu. Loolu xamee su ko ci nun fii ci réew mi. Man nga ne mburu rek ak soos ba muy àndal. Day ñëw rek naan soos ba, maanaam lekk ñeex ma, waaye du jëfandikoo mburu ma. Ñu laaj ko ne ko waaw, yow lan moo tax buñ la tegalee ñam wii di ànd ak mburu nga ñëw naan ñam wi rek doo lekk mburu ma? Mu ne leen bayna madghil xubuzi wa shurbil fatiiti qiraatu 50 ayatan. Diggante bi may màttee mburu mi ak di naan ci ñeex mi mën naa fee jàng 50 aaya, te loolu temps la, moo tax naan ñeex mi rek gaaw bàyyi fi mburu mi te dem jàngi. Boo demee ci téere buñ tuddee almujaalasatu wa jawahirul ilmi, almujaalasatu wa jawahirul ilmi, page 346 ca tome 1 ba, da nga fa fekk waxu Daawuda Taayi jooju. Waaw, da nga fa fekk waxu Daawuda Taayi jooju noonu li. Ibn Abi Xaatim ba tey lañu nettali ci moom ne dégg naa sama baay mu wax ni nekk naa Misr Basra atum 214 ak 6 weer ca Basra, muy 214 ci hijriya yu teg 8 mois. Mu ne ma amoon yéene sax foofu ca Basra lu toll ci at, ci un an, waaye nee na pour wut xam-xam, waaye nee na la ma yóbbaale woon ngir sama dund loolu jeex, la ma daan dundee jeex. Te nee na maa ngi ci digg jàng mi, mënumaa bàyyi njàng mi di ñibbi di uti lu ma dundee. Nee na sama yére yi laa doon jaay benn par benn di ko dundee, benn par benn di ko dundee. Mu dema dema dem ba yére yi ya ma mënoon a jaay yëpp jaay naa ko, desatul lu dul lu ma suturaale sama awra, amatuma lu ma dundee. Mu ne man ak sama benn xarit ñuy wër di dem di jàngi. Su ma demee ci sëriñ bi, sëñ daara bi, jàng ba ngoon jot, ma ak sama xarit ñu dellu ci kër gi. Nee na kër gi ñuy dellu nag kër gu ràpp la. Wa rajaatu ila baytin xaalin. Nee na bu ma delloo fa jaaltu ashrabul maa min al juu'i. Nee na gannaaw amatuñu lu ñu lekk, ñu dellu ci sunu néeg bu ràpp boobu. Kon dëkk ci néeg bu ràpp bu mel ne ba ndongo daara ba di dëkk ak sëriñam yàgg na fi. Ma dellu ci sama néeg bu ràpp ba amuñu lu ñu lekk. Mu ne ndox lañuy mujj naan. Nee na ndox laay naan ngir xiif. Nee na te bu ñu xëyee du ñu tee jàngi. Ma xëyaat ànd ak sama xarit bi, ñu demaat di wër di jàng di déglu xadiis ànd ak sunu xiif bu metti. Nee na ma daal di ñibbi, sama xarit bi tamit daal di ñibbi. Nee na ba may ñibbi sama xiif gi mi ngi gën a yokk, ndax biig dama fanaanee xiif, xëy ndekkiwuma, jaaruma ci lekk, dem jàngi ba ngoon jot. Nee na noonu laa fanaanaatee ak sama xiif. Nee na bi ma xëyee sama xarit bi ma doon àndal ñëw ne ma nañ dem jàngi. Ma ne ko man kat léegi dama faible, mënumaa jóg. Mu ne ma lan moo waral sa faible bi? Mu ne ko ah, loolu kay xam nga ko, xam nga ne ñaari bisa ngi nii yoo xam ne ñam duggul sama gémmiñ, 2 jours yoo xam ne lekkuma. Nee na sama xarit bi ne ma man de yoroon naa fi 2 dinaar, danaa jël benn bi jox la ko, beneen bi ñu denc ko def ko ci lu ñuy luye pour mu yóbbu nu. Nee na ñun ñaar ñu daldi génn Basra, ma téye sama dinaar boobu noonu le ci laa doon Ut lu may lekk ngir fajee ko sama xiif boobu. Boo demee ci taqdima bu aljarxu wa taadil ca page 363, da nga fa fekk nettali Ibnu Abi Xaatim boobu muy nettali baayam ak coono bii nga xam ne daj na ko Basra ak mbokku daaraam moomu ngir sàkku xam-xam. Nga xam ne sàkku xam-xam yóbbee na leen 2 jours yoo xam ne toog na ko lekkul, di dundu coono bu métti bu muy toggool ci xiif, te dara waralu ko lu dul rek nekk di sàkku xam-xam. Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na nekk naa fii diggante minbaru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak néeg Sayyidatuna Aïcha di daanu ay gàngiri. Nee na nit ñi ne ma waaw, xanaa yow ay rab dalaa jàpp? Mu ne leen wa maa bi jununun maa bi illal juu. Mu ne leen déedéet, feebaruma, dara jotuma, maa bi dara newul ci man, dara jàppuma, rab jàppuma, illal juu, lu dul xiif, xiif dong moo ma jàpp. Te Abu Hurayra taalibe la woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon sàkku si xam-xam. Yonent bi mooy sëñ daaraam, nga xam ne moom xam-xam dong nga ko yitteloon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàggul ak moom, waaye ñëw dëkk ak Yonent bi, guddeem ak bëccëgam yépp mu koy def ci keppaaru Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir ut xam-xam. Waaye nee na xiif jàpp na ma ba may daanu ay gàngiri ci diggante minbaru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak néeg yaay Aïcha, ba gaa yi teg ne raba ma jàpp, ma ne leen rab jàpp ma de, damaa xiif rek. Boo demee ca Xilyatul Awliya ca tom bu njëkk ba page 379 da nga fa fekk wax jooju. Abu Ahmad Nasr ibnu Ahmad al Iyaadi muy faqihu Samarqandi ba dafa wax ne xam-xam deesu ko am lu dul koo xam ne butigam dem na ba jeex tàkk. Bu fekkoon commerçant la bu yor boutique ngay sàkku xam-xam, mu ne fekk sa boutique ba demul ba jeex. Wa xaraba bustaanahu wa hajara ixwaanahu wa maata aqraba ahlihi ilayhi falam yashhad janaazatahu. Nee na xam-xam du ko am lu dul koo xam ne dem na ba butigam jeex, toolam ya ràpp, mu tongu ay mbokkam, wala mu gàddaay, kon mu gàddaay ay mbokkam, ki ko gën a jege faatu te demul teew ca fa nga xam ne foofu lañ koy jullee. Nee na ku dundul lii na nga dëgg-dëgg doo am xam-xam. Abu Ahmad Nasr ibnu Ahmad moo wax loolu noonu. Maanaam pare woo pour ñàkk say tool, pare woo pour ñàkk say alal, pare woo ngir sa mbokk yépp ne danga leen bàyyi. Am na menn maamu daara bu ko daan wéy: wala tubaalu bi lawmin hakaza ñibisil wa bintu xaalika tamma za min alxarami zidu haramta wa yoom nga qarnuka dawaju wa hum yaquluuna day bay daa min alxarami. Waaw, dane bul faale yow mi nekk taalibe ci daara ji di jàng, bul faale ñi lay yedd naan la ñibisil, sa doomu nijaay ja mat na pour nga denc ko soxna, ñibisil. Mu ne loolu boo ko dégloo dalay xañ xam-xam de. Mu ne léeg-léeg sax ñu ne ah, xam naa daal dafa nekkatul góor, wala léegi nekk na ca daara ja ba màggat, sa moroom yépp am nañu soxna ami doom. Mu ne yooyu yëpp boo ko dégloo dalay xañ xam-xam. Wax jooju noonu le maamu daara jooju teewluwuma turam, suñ sëñ daara moo ñu daan jàngal bayit yooyu ca daara ja, moo daan wax loolu. Mu dëppoog waxu Ahmad ji nga xam ne, wala Abu Ahmad ji mu wax ne fekk demoo ba sa boutique lépp la fa nekkoon jeex, fekk demoo ba say tool ràpp, sa tool yi dara nekkatu fay, tool yépp booy, nga gàddaay say mbokk, sa xarit bi gën a jege wala ki gën a jege ci sa famille faatu te demoo ci dëj ba, nee na ku làmboowu lii doo am xam-xam. Wax jooju boo demee ci aljaami li axlaaqi raawi wa aadaabi saami danga ko fa fekk ca ñaareelu xaaj ba xëtum 174.
Ubayd Ibnu Ya'ish mi ngi faatu 228 ci gàddaay gi. Nee na sax naa 30 at yoo xam ne duma jël sama loxo dugal ko ci ñam guddi ngir lekk. Li may tal rek mooy jàng di bind. Nee na sama sœur bi mooy dem ba yërëm ma tibb di ma sexal, waaye duma jël sama loxo dugal ko ci bool di lekk. 30 ans, 30 ans. Xoolal kii li ko xam-xam jaraloon. Nga xam ne ñoom xam-xam buñ ko daan sàkku daawuñ ko booleeg benn mbir mu leen di gàllankoor seen temps, dara dara duñ ko ca xajal lu dul xam-xam, jàng bind, jàng bind, jàng bind. Loolu noonu tamit boo demee ci aljaami li axlaaqi raawi wa aadaabi saami da nga ko fa fekk ca ñaareelu xëj ba, xëtum ñaareelu xët ma wala ñaareelu xaaj ba, xëtum 178. Ibnu Muhammad Ibnu Qudaama nee na dégg naa Sujaa am na Maxlet mu wax ne dégg na Aba Yusuf muy wax ne sama doom faatu na. Moom Aba Yusuf mu ne sama doom faatu na te teewewuma rob gi, teewewuma waajal gi, ma bàyyi ko samay dëkkandoo ak samay jegeñaale ngir ñu waajal ko, jullee ko, suul ko. Ñu ne ko lu waral lool noonu le? Mu ne dama ragal benn dars raw ma ci Abi Xanifa, nga xam ne darsu boobu su ma rawee naqar boobu dootul dañate ci man. Looloo waral ma bàyyi sama doom jooju faatu, dew ma fekkee ñu waajal ko, fekk ñu jullee ko. Xolal kii moom it li ko xam-xam jaraloon. Benn dars bu Abu Xanifa jaral ko doomam faatu na, munu la dem teewe ji waajal gaag rob gaag jullee ga. Ndax lan? Abu Xanifa mi ngi joxe dars te bëggul dars boobu raw ko, ndax bu ko rawee naqar ba muy am ca la ko dars ba raw munu koo dabaatal fenn. Loolu boo demee ci manaqib bu Abi Xanifa bu almuwafiqul makki def ca xaaj bu njëkk ba xëtum 492 da nga ko fa fekk. Waaw, wala xëtum 400, xëtum 472 da nga ko fa fekk. Noonu lañu nettalee ne xaafaz Abdurahman Ibnu Yusuf nee na dégg naa Ibnu Xiraash rahimahullah mu ne naan naa samam tuur ndox, li ñuy tuddee saw ci wolof, ñu baal ñu ci baat bi, naan naa ko ci mbir mii muy lan? Muy sàkku xadis juróomi yoon, juróomi yoon. Xatibul Baxdaadi bi muy nettali waxu xaafaz Abdurahman Ibnu Yusuf jooju Ibnu Xiraash daf ci teg ne axsabuhu faala dalika fi safari ittiraara, dama njortu ne loolu daf ko def ci tukki, mais loru moo taxoon mu def ko. Inda adamil maayi, dafa ñàkkoon ndox, amul ndox mu naan, loolu moo waral mu naan tuur ndoxam moom xaafaz Abdurahman. Te lan moo tax mu dem ba yegg ci di naan tuur ndoxam? Mooy sàkku xam-xam. Du benn yoon, du ñaar, mais ba juróomi yoon. Boo demee ci taarixul Bagdaad, taarixu Bagdaad, ca fukkeelu xaaj ba xëtum 280 danga ko fa fekk. Ibnul Jawzi rahimahullah ne dama settantal mbir mu yéeme, dama am mbir mu yéeme mu ma settantal. Ñu ne ko man mbir la? Mu ne dama gis ne mbir mu seer, maanaam mbir mu am valeur bu mu nekk, pour nit ki jot ci yoon wu gudd lay sóobu ngir mu jot ci, te dana toggoo ay coono ngir am mbir mu seer moomu, mbir mu jafe moomu. Mu ne bi nga xamee ne kon xam-xam moo gën a tedd ci mbir yi, gën cee seer, mu ne deesu ko am lu dul ne danga nangoo toggoo ay coono ak néewi nelaw yu répété wu, ak tamit gàddaay lépp luy bànneex ak noflaay. Mu ne ca loola ngay jëlee li nga xam ne moom mooy xam-xam. Ibnul Jawzi boo demee ci Saydul Xaatir xatum 281 da nga fa fekk wax jooju. Kon gis nga Ibnul Jawzi li mu wane foofu mooy xam-xam daf di mbir mu cher. Te nee na mbir mu cher mu manti doon. Xoolal tey sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Europe, Euro yi rek moo tax ñu nekk ci sedd bu métti bi, di yeewu fajar, di dugg ci métro yi, di dàqante, di daw, di yéex a tëdd, di teel a yeewu. Lan lañ bëgg? Euro, euro, euro yee leen sonal, moo tax amuñu noflaay. Ña nekk États-Unis lan moo leen sonal? Mooy dollar yi. Moo tax amuñu noflaay, taluñu lekk ba suur, taluñu naan ba màndi, taluñu nelaw ba doyal, ndax daw di uti dollar. Waaw, nee na yu cher, lu cher lu nekk ut ko, coono ngay toggoo pour am ko. Mu ne bi nga xamee ne xam-xam moo gën a cher euro ki dollar, mu ne tamit ki koy ut faaw mu nangoo sonn, faaw mu nangoo yàq ay nelawam, faaw mu gàddaay lépp luy bànneex ak noflaay ngir mën ko am. Waaw, ngir mën ko am. Al allaama an naxwi Ahmad Ibnu Yaxya mi nga xam ne moom moo siiwee woon Saalab, ñu bari Saalab rek lañ koy wooye, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Faatoom li ko waral mooy dafa génn bis ci jumaa ji, bisu àjjuma gannaaw tàkkusaan. Dafa demoon ba nopp yi dafa tëx, moom Saalab, pour muy dégg coono bu metti lay toggoo pour mën a dégg. Mu génn ci jumaa ji yor téereem, gannaaw bu mu jàngee ba noppi yor téereem, ci yoon wi mu nekk di xool li nga xam ne mooy téereem di liir. Benn fas moo jógee fee rek tampon ko, mbëkk ko, sànni ko ci benn kàmb. Bi mu ko mbëkkee mu dal dugg ci benn kàmb. Mu ne ñu génnee ko ci kàmb ga, mu mel ni ku ay rab jàpp. Nee na ñu yenu ko yóbbu ko këram. Nee na noonu la nekk di jàmbat metit, di yëngal bopp bi, di jàmbat metit ba ca ñaareelu fan ba la faatu, moom Saalab. Kon gis nga kii moom xam-xam, ci yoonu uti xam-xam la ñàkkee bakkanam. Li yëpp boroom xam-xam yi dañ koy nettali rek ngir wan la ne yow mi nga xam ne yaa bëgg xam-xam, rawatina alquraanul karim, faawu nga toggoo ay coono ngir am ko. Xam-xam dee su ko am ci noflaay. Ku la ko bëgg a jox ci noflaay rek moo la ko nar a xañ. Ku la ko bëgg a jox ci noflaay moo la ko nar a xañ. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon sunu point bu njëkk boobu noonu mi ngi noonu, jëlal nañu temps ak yu baree bari yoo xam ne ni des na yuñ mënoon a indi ci boroom xam-xam yu njëkk yi, coono yiñ doon toggoo ci kaw sàkku gi nga xam ne ñi ngi ko doon sàkku xam-xam. Ñu dikk ci sunu ñaareelu tomb ci waxtaan wi, gannaaw bu ñu déggee boroom xam-xam yi jiitu woon ak coono biñ doon toggoo ci sàkku xam-xam. Léegi ñu ñëw ci li nga xam ne moo nekk coow fan yépp, muy jéng, jéng, jéng. Balaa ñoo dikk ci niñ ko waxee woon ci ndoorte li, wane ne lislaam ji nga xam ne moom lañu Yàlla jox bañu ko, interdit wu ko ci xale ak ci mag yépp. Dañuy leeral foofu wane ne jéng moog dóor ak tëj lum ci manti doon daf koy laaj pour ñu def ko. Bu ko laajul kenn du ko def. Soo jéngee nit ki te laaju ko am ca daanu Yàlla, soo ko dóoree te laaju ko am ca daanu Yàlla, soo ko tëjee te laaju ko am ca daanu Yàlla. Waaye bum ci manti doon ci ñett yi, bu ko laajee doo ci am daanu Yàlla, doo ci am daanu Yàlla. Léegi nag jéng bu ñu ko waxee amul xale amul mag, te danañ ci dikk léegi ci texte yi. Képp koo xam ne génnee nga ci xale, yow yaay dem uti benn texte bu ko ci génnee. Danañ dikk léegi ci Abdullah Ibnu Abbas ak Ikrimatul Barbari, moom mu daan jéng nekkoon jaamam, ak ñi nga xam ne ñi ngi wax ne Ikrima jaamam la woon ak mag la woon ak yu kenn xamul. Loolu danañ ci dikk ngir wan leen ne képp ku ci génnee xale ne Ikrima mag la woon, da ngay uti texte. Ku ci génnee gor ne jaam lañ ko doon def, danga cey uti, da ngay uti texte. Te danañ indi wax ji niñ ko nettalee pour loolu gën a leer. Waaye dama koy ubbee rek benn ay alxuraan pour wan la ne ñu baree ngi wax naan xale kenn waru koo dóor yi, kenn waru koo jéng. Te alxuraan ne moo ne ñi ngi koy jàng bis bu nekk di nettali xale bu ñu rey. Te li tax ñu rey xale bi mooy ragaloon ay waajuram.
Xale bi yóbbu leen ci kéefër. Nga xam ne ñu ngi jàng ci alquranul karim xale boo xam ne nii ki ko rey du baayam, juru ko, waaye kenn kuy borom cër la di Xadir moo rey xale boobu noonu le. Te li tax mu rey ko du dara lu dul dafa ragal xale bi su màggee ci nii mu ko gisee dana yóbbu ay waajuram ci kéefër. Alquran ca suratul kahfi laaya 74: fantalaqa xata ida laqiya gulaaman fa qatalahu qaala aqatalta nafsan zakiyatan bi gayri nafsin laqad jita shay'an nukura. Yonent Yàlla Muusa bi mu àndeek Xadir muy gis yu bari mu koy def, yonent Yàlla Muusa di ko laaj. Ca biir yooya mu am lenn lu mu def, mooy dafa gis benn xale rek jàpp ko moom xale bi ray ko moom Xadir. Bi mu rayee xale bi, yonent Yàlla Muusa ne ko waa ndax yow da ngay rey xale boo xam ne deful dara? Ndax da ngay rey xale boo xam ne deful dara? Def nga lu ñaaw. Waaw, def nga lu ñaaw. Bi mu demee ba koy leeral, xam nga bakkan pour nga rey ko dafa war a rey, dafa war a fekk mu rey bakkan. Loolu moom mooy sharia yi jiitu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi bi mu ñëwee tamit sharia am loolu la wéyal, mooy bakkan pour ñu rey ko day rey bakkan ba tax ñu war koo rey su sart yëpp dajee ci mbokk ya, laaju ñu diyaag la ca aju ci àtte ci lislaam. Mais xale bii nii lan moo tax Xadir rey ko? Moom lay leeral Muusa ca aaya 80 ne ko wa amma alxulaamu fa kaana abawaahu muminayni fa xashiina an yurhiqahuma tuxyaanan wa kufra. Xale bi li tax ma rey ko mooy yaayam ak baayam yëpp dañoo gëm Yàlla, ma am tiitaange xale bi bu màggee dana dugal yaayam ak baayam yëpp ci kéefër. Waaw, ndax dañoo bëgg doom ji lool ba doom ji lu mu bëgg ñu fekk si ko ci, te xale bi bu màggee ci lii dana yóbbu yaayam ak baayam ci kéefër. Loolu moo tax mu rey xale bi. Waaw, bu fekkee alxuraan mi ngi ñuy nettali xale bu ñu rey, te li tax ñu rey ko mooy avenir xale bi ëllëg dafa nar a dem ci lan? Mooy yaayam ak baayam yii mu dugal leen ci kéefër. Kon naka la ñuy mën a empêcher nit ki ci xale bi su fekkee ne bu nu ko jéngul dana daw du jàng ba ëllëg mu mën a doon fàqmaan, war a taxaw ci mbedd yi di dogaale nit ñi, di jël seen alal di leen agressé? Comparé ko kii ñu rey, waxuma jéng de, mais xale bi Xadir daf ko rendi. Lu tax mu rendi ko? Mooy dafa ragal ëllëgu xale bi am yàqute goo xam ne nii dana gaar ci ñaari waajuram, mooy mu yóbbu leen ci kéefër, mu dem safara, ñaari waajuram yi dem safara. Léegi kii moom reyul xale bi, mais daf ko jéng. Lu tax mu jéng ko? Du soxor. Lu tax mu jéng ko? Du fitnaal xale bi. Lu tax mu jéng ko? Du mbugal xale bi. Waaye xale bii kat moo të te ay waajuram di daw, nangu la jàng. Buñ ko bàyyee mu sànku ci àll bi, mën nañ koo rey ci àll bi, wala mu doon dooni buujumaan, wala mu dem dooni buujumaan. Ci lañ ko jéngee ngir def ci moom mbaax, bu paree ñu dindi jéng ya. Comparé kook jëfu Xadir ji nga xam ne xale bi daf ko rey ngir ragaloon ëllëgu xale bi, waxuma mu doon buujumaan wala mu nekk agresseur, waaye dafay yóbbu yaayam ak baayam ci kéefër. Loolu ci alxuraan lañ koy jàngat, nañu settantalaat aaye boobu noonu li. Kon ku naan xale kenn waru koo dóor, alxuraan ak ñuy nettali, wala kenn waru koo jéng, alxuraan ak ñuy nettali xale bu ndaw bu ñu rendi. Te li tax ñu rendi ko alxuraan wax nañu ko, mooy ëllëgu xale bi moo naroon a indi musiba. Waaw, bu ñu delloo ci téere sunna yi, boo demee ci sunan bu imaam Daarimi numéro 572, mi ngi nettali càlla la ñi ko nettali ne xadasana Abu Nu'man xadasana Xamaad bnu Zayd an Zubayr bnu al-Xirrit an Ikrima qaala kaana bnu Abbaasin radiyallahu anhuma yadacu fi rijlayya alkabla wa yuallimuni alqur'ana wassunana. Daarimi dafa nettali càllalaam ki ko nettali Abu Na'man, Xamaad bnu Zayd, Zubayr bnu al-Xirrit, Ba ci Ikrima ne Abdullahi Ibnu Abbas radiallahu anhuma daan na teg ci sama tànk yi ay jéng. Lu tax mu daan teg sama tànk yi jéng? Wa yuallimuni alqur'ana, mu may jàngal alqur'an wa sunana ak sunna. Xadis bu wér céng la, ni mu dikkee ci sunan bu Daarami numéro 572, noonu la dikkee ci xilyatul awliya ca ñetteelu xaaj ba xëtum 326, noonu la dikkee ci tabaqaatul kubra ca juróomeelu xaaj ba xëtum 257. Léegi ki naan diine lislaam amul jéng, waaw, ñu laaj ko Abdullah Ibnu Abbas ndax ci diine lislaam la bokkam déet? Ki nga xam ne yenent bi moom la ñaanaloon ngir mu dégg alquranul karim man koo firi, ñu ko doon wooyee xibrul umma, foo réew xeet wi, ndax moom ci lislaam la bokkam déet? Ndax Abdullah Ibnu Abbas dafa jànguloon ci alquran ak sunna ne jéng baaxul, ba tax mu daan jéng Ikrimatul Barbari. Lan moo tax mu daan jéng Ikrimatul Barbari? Mooy jàngal ko alquran ak sunna. Am na mbokk daaram ma dégg mu ne waaw, Abdullah Ibn Abbas Ikrima jaamam la woon, te sa jaam sañ nga koo def lu la neex. Ah déedéet, sa jaam kay amul fenn ci diine fu ñu waxee ne sañ nga koo def lu la neex. Muy indi aaya alquran aw ma malakat aymaanukum, xaw ma nu mu waxee tey aaya bi noonu. Xoolal ma lool rek, xoolal ma lool rek, ña sa jaam sañ nga koo def lu la neex, te Abdullah Ibn Abbas Ikrimatul Barbari jaamam la woon, moo tax mu sañoon koo jéng. Ku la ko wax? Fan lañ wax ci diine ne sa jaam sañ nga koo def lu la neex? Amul. Diine mayewul jaam nga def ko lu la neex. Dóor gi nga xam ne may nañ la nga dóor ko sa jaam sax, day fekk mu def lu mu warta def, nga dóor ko dóor yu ñu limité. Sañoo koo dóor gaañ ko jaam bi. Kon sa jaam sañoo ko def lu la neex. Waaye wax ji du foofu ndax sa jaam laam du jaam. Bu fekkoon dañ ne dafa am ay nit ñu ñuy jéng fii ci Sénégal, ñu ne waaw, lu tax ñu leen di jéng? Ñu ne waaw, dañ leen di jéng nangam, ñu naan non, pourtant jéng Abdullah Ibn Abbas doon na ko def Ikrima. Ñu dem xool gis ne Ikrima jaamam la, ñu ne déet, yéen ñi ngeen di jéng ay gor lañu te kële jaam la woon. Yem foofu ci jéng rek, gor jaam. Waaye wax ji dafa leer, dafa ne daf daan teg ci sama tànk yi ay jéng, daf ma daan jéng. Ñu ne ko lu tax mu la daan jéng, ndax li nga doon jaamam la? Mu ne di ma jàngal alquran ak sunna. Loolu point moo waral jéng yi. Loolu moo waral jéng yi, mooy jàngal gi mu ko doon jàngal alquran ak sunna moo tax mu ko daan jéng, waaye nekkul daf ko daan jéng ngir ne jaamam la. Te loolu mi ngi gën a leeree ci saxiixul Buxaari. Boo demee ci saxiixul Buxaari, kitaab fil xusumaat, mi ngi indi benn chapitre boo xam ne ni mu ko titré mooy baabu tawathuqi mimman tuxsha maaratuhu. Bunt bi ñu ngi ciy jàngale jéng ku ñu ragal ak yàqoom, ku ñu ragal ak yàqoom. Maarra boo demee ci Fatxul Baari sharxu saxiixil Buxaari bu Ibnu Xajar al Asqalaani, bi muy firi maarra gi Buxaari wax, dane maarra mooy ki nga xam ne ragal nañu ay, waaw, ay lim namm ci maarra mooy fasaaduhu wa abathuhu. Kan lañ maye nga jéngu ko? Mooy ku ñu ragal yàquteem ak foom. Maanaam kii dañu ragal ne buñ ko jéngul dana yàqu, buñ ko jéngul dana dem di foyi. Ci lañ maye nga yeew ko, nga jéngu ko. Sa doom ji may nañ la nga yeew ko, nga jéngu ko. Su dee boo ko yeewul jéngu ko dana dem yàqu ji. Xanaa lii rek wax ji ne dafa doyoon sëkk pour ñu close débat boobu naan l'islam bañ na koom, bëgg na koom, nangam ak nangam. Buxaari xoolal daf ne bunt bi lan laa ci jàngale, mooy dagan gu mu dagan nga yeew koo ragal yàquteem ak muy fo. Ci la ubbee bunt bi lan? Wa qayyada bnu abbasin Ikrimata ala taalimi alqur'ani wassunani walfaraidi. Buxaari ne Abdullah ibn Abbas daan na yeew Ikrima di ko jéng Ala taalimi alqur'aani, ci kaw xamal gém koy xamal alquran, wa sunani ak sunna, wal faraidi ak farata yi. Waxul ne dafa ko daan jéng ngir jaamam la de. Buxaari bu indi woon bunt bi ne bunt buñ mayee yeew jaam indi lii, ñu ne waaw jaam lay wax foofu. Waaye dane dafa généraliser ne képp koo ragal ne boo ko jéngul dana yàqu wala muy dem di foyi, may guñ la may nga jéngu ko, may guñ la may nga jéngu ko. Ci loolu la indee ne Abdullah ibn Abbas daan na jéng Ikrima. Ci lan moo tax mu ko daan jéng? Mooy bu ko daan jàngal alquran ngir bëgg mu toog jàng, bëgg mu toog jàng ak xamal ko sunna ak farat. Naka la nit mën a waxee ne waaw Ikrima jaam la woon moo tax? Ak sax déggati naa ku wax ne waaw mag la woon te kii xale la. Wala yaadu billah. Xanaa kay mag lañ war a gën a jéngadi, moom magum jëmm, ndax mi ngi ànd ak sagoom. Waaye waxul ne daf ma daan jéng ngir jaamam laa, mais kaw jàngal gi may jàngal alquranul karim ak sunna ma daan jéngi. Te Abdullah ibn Abbas magee na Ikrima lu mat 20 at ak nangam. Léegi kan mooy lan mooy justifier jamono yi mu koy jéng, jamono yi mu koy jéng, ndax boobu xale la ak mag, lan moo ko ak mag, lan moo koy justifier? Te Abdullah ibn Abbas mag ko 20 at ak nangam, 20 at ak nangam la ko magee. Waaw, ku am 23 ans nit ki soog di judd, kooku ñëw ci sa loxo nga koy jàngal. Léegi fan la ñuy jëlee ci ay texte yuy wane ne bi muy jéng Ikrima boobu nekkul xale mais mag la woon? Yan texte moo koy justifier? Te Ikrima wax na ne sàkku naa xam-xam ci Abdullah ibn Abbas 40 ans, 40 ans. Léegi jëlal 40 ans nga génnee ko ci dundu Abdullah ibn Abbas. Te Abdullah ibn Abbas kat li mu dund ci li muy toll mooy lan? 68 ans la dund, 68 ans la Abdullah ibn Abbas dund. Te Ikrima nee na 40 ans maa ngi sàkku xam-xam ci Abdullah ibn Abbas. Nee na dem naa bay jàngale, nee na nekk naa ci buntu bi di jàngale, Ibnu Abbas nekk ci biir kër gi moom Ikrima. Kon yooyu ko amul foo langaamu moo ci langaam. Wax jooju ma wax léegi nii ne 40 ans la, boo demee ci Muxtasaru Taarix bu Dimashq da nga fa fekk wax ji ne Ikrima 40 ans mi ngi koy jàng ci Abdullah ibn Abbas. Nee na ma dem bay jàngale di ubbee ay masala, nekk ci bunt bi, Abdullah ibn Abbas nekk ci biir néeg bi, nekk ci biir néeg bi. Kon gis nga loolu dafa leer naññi naññi naññi, dafa leer naññi. Lii wax ji rek dafa doy sëkk pour layal wala wane ne lislaam bañul jéng. Buxaari gis nga bi mu nettalee xadis bi ba noppi lan la ci bi mu indee buntu beeg ni mu ko tiitaree ba noppi, ban xadis la indi? Demal ci Saxiihul Buxaari xadis 2423, 2423. Maa ngi fay wax ne bi mu nettalee ci àllalaam ba ne dégg naa Abi Hurayra radiallahu anhuma muy nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Saïd ibn Abi Saïd la wax ne dégg na Abi Hurayra muy nettali radiallahu anhuma ne dégg ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yónni ay fasu naaru góor ca waa Najat. Nee na gaaña bi ñu demee, maanaam ay soldaar la fa yebal ñu demoon doon jihaati. Bi ñu demee ñu jàpp ku tudd bani ci Bani Xanifa, giir Bani Xanifa, ku ñuy wax Sumaama tubnu Usaal, nga xam ne moo nekkoon sangu waa Yaman. Nee na biñ ko jàppee indi ko, dañ ko yeew ci benn poto, ci poto jàkka ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee gis ko ne ko maa indaka yaa Sumaama, Sumaama loo làmboo, maa indaka yaa Sumaama? Mu ne ko indi yaa Muhammadu xayrun, yow Muhammad yiw dong laa làmboo. Nettali xaddis ba Yonent bi ne leen atliqu Sumaama, dind leen jéng yi ngeen jéng Sumaama. Waaw, dindi leen jéng yi ngeen jéng Sumaama. Xadis bi Buxaari nettali bi ko Muslim indee, boo demee ci Al-Minhaj sharxu Sahih Muslim bu Ibnul Xajjaaj, bi mu indee xadis bi nga xam ne mooy xadisu Sumaama bi ci yeew giñ ko yeewoon, daf ne wa fi hada Jawaadu rabtil asiri wa xabsihi, nekk na ci li daganu yeew ki nga xam ne mooy prisonnier bi ak tëj ko, ak tëj ko dagan na. Nawawi tamit loolu la wax ca sarxom ba, na dagan na yeew prisonnier bi ak tëj ko. Waaw, dagan na. Boroom xam-xam yi fii ci xaddis bi ak yu ni mel lañuy tegtaloo bu ñu àttee nit, ndax dañ ko war a tëj, ndax maye nañ ko ci lislaam pour ñu tëj koom déet, ndax maye nañu buñ ko waree yeew ñu yeew koom déet. Fii lañuy tegtaloo ci xaddis bi. Nga xam ne yeew ak tëj du ko ne lañ koy def. Du dañuy ñëw fekk benn xale nii mu yaru di jàng, dawul dem fenn, ñu jàpp ko di jéng. Fi ñuy jénge yépp dem fa, doo fekk benn xale bu correct bu ñuy jéng. Ku të rek di daw jël yoonu banditisme nanguwul a jàng, kooku la ñuy jéng. Te loolu lislaam daf ko maye. Ku ne lislaam daf ko tere, indil say texte, bul ñu waxal sa xelum bopp kese, indil texte, indil texte. Kon lislaam maye na jéng, jéng mooy point boobu noonu le. Dana ñëw léegi ci maye gu maye tëj, gën ko yaatal. Waaye gis nga, xoolal jéng ci Afrique gii, du Sénégal. Xam nga booy déglu ñun lu ne la nit ñi wax lu ne. Am na ku ma dégg mu ne waaw, Sénégal dong ngay dugg ci àdduna bi fekk ñuy jéng xale buy jàng alquran, te ñun du ñoo fi njëkk a jàngale alquran. Mais wax jooju wérul, amul. Demal ci rixla bu Ibnu Batuuta ca ñeenteelu xaaj ba, xëtum 265, 264, tome 4, 265, tome 4. Ibnu Batuuta mooy nettali, mi ngi wax li nga xam ne gis na ko ci réewu nit ñu ñuul ñi fii ci Afrique. Du Sénégal gi la ñëwoon moom Ibnu Batuuta de, ci réewu nit ñu ñuul ñi fii ci Afrique. Mu ne bokk na ca la ma fa gis mooy jagle gu nu am ci wattu alquraanul karim, ba dañuy jël ay jéng, dañuy jël ay jéng jéngee ko seeni doom. Iza zahara fi xaqihimu taqsir fi xifdihi, bu demee ba nga xam ne xale bi am na gàttañlu ci mokkal alquran, ñu gis ne buñ ko bàyyee du ko mokkal, dañ koy yeew ngir bëgg mu mokkal alquran. Mu ne duñu dindi yeew googu ñu ko yeew, jéng yooyu ñu ko jéng ba keroog muy mokkal. Ibnu Batuuta mooy nettali. Mu ne dugg naa ci àttekat bi bisu feet, Korite wala Tabaski. Mu ne ma fekk doomam yépp, moom qaadi bi, ñépp ñu ngi leen jéng. Ma ne ko waaw, ndax doo leen yërëm? Mu ne déedéet, duma dindi jéng yi fekk mokkaluñu alquran. Nee na ma rombati beneen xale boo xam ne mi ngi rafet, mi ngi sol ay yére yu rafet. Nee na tànk yi jéng mi ngi ci, ñi ngi ko jéng. Ne ma daal di wax kenn ku ma àndal ne ko kii lu mu def ba ñu yeew ko nii, ba ñu jéng ko? Nee na xale bi daal di ma dégg, xale bi ñu jéng daal di ree ne dañ ma jéng ngir bëgg ma mokkal alquranul karim, moo tax ñu jéng ma. Ibnu Batuuta bi muy nettali lii du tey, du démb, du barki démb, lu yàgg la ca rixlaam ba, boo demee danga ko fa fekk. Kon Sénégal gii dong nga koy def, loolu wax ju yàqu la. Afrique la Yàlla baaxee ñoom nit ñu ñuul ñi. Ibnu Batuuta ne jagle gii lañ am ci alquran mooy bëgg nañ alquran ba yegg ci pour seen doom mokkal alquran jaral na leen ñu jéngu ko te duñ dini jéngee ba keroog muy mokkal. Mu ne ma fekk koo xam ne nii àttekat la, juge la buy àtte, mais doom yi moom la jéng doom yi. Man leen waaw, doo yërëm sa doom yi nga jéng? Mu ne ma déedéet, xanaa ñu mokkal mooy tax ma yërëm leen pour dindi jéng yi. Kon mbokk yi, loolu defe naa point boobu noonu la desu ci discuter ci l'islam bañ na koom bañu ko, l'islam nangu na ko bu ko laajee pour ñu def ko. Yow kay danga naan ma tubaab yi ñoo ko nanguwul, ma ñëw ànd ak tubaab yi. Te li gën a grave mooy toog ne l'islam nanguwul dara ba noppi nag dem di ko di wëri wax gi nga wax ne l'islam nanguwu ko. Buñ la laajee ci menn mbir jekk woo ko, texte yi teewul ci yow, neel teewul ci man ba nga dem wëri texte yi ba pare. Lu ko mooy dañ lay indil texte yi nga naan dee texte bi waxul lii. Xam nga waxu Abdullah Ibn Abbas ji dégg naa kuñ ko waxal, mu ne ma dee, mu naan déet texte bi waxul woon lii.
Waaye Buxaari la xëy na buñ ko jàngaloon, ki ma dégg mu koy wax indi lu ko Buxaari ak ni mu tiitaree chapitre am bi ak ni mu indee waxu Abdullah Ibn Abbas. Maanaam moom jéng mi ngi ko yeew, mi ngi ko wéer ci kaw ku ñu ragal mu yàqu, koo xam ne buñ ko yeewul dana dem dooni agresseur ëllëg. Te loolu mooy musiba gi ci xale yi. Ñu ci bari nga gis fii ñu nekk ay buujumaan, nekk ci rond point yi di quinze, di dem di sàcc, di tux. Lan moo ko waral? Mooy daara ja, sëñ daara ba daa tële ci moom, bàyyi ko mu dem, waajur ya tële, mu dem ca mbedd ma. Waaye bu ko sëñ daara ba téye woon ca daara ja, moos jéng ko fa, xam nga ne kooku du rëcc dem ci rond point yi naan ma ngay tux yàmbaa ki di naan alcool wala iyaadu billah. Kon mi ngi noonu. Beneen bi mooy wane ne lislaam mayee na tëj, te tëj gi utalu ko xaleeg mag bu ko laajee. Waaw, bu ko laajee. Dañ koy tënk rek ndax waxtu wi li ci des bareetul, ci benn waxtu lañ koy tënk. Xamawi mi ngi nettali rahimahullah, boo demee ca téere ba la nga xam ne mooy Xamazu uyunil basairi fi sharxil ashbaahi wa nadair, ca ñetteelu xaaj ba xëtum 322, daf ne wal waladu yuxbasu ta'diban laa uqubatan. Doom dañ koy tëj ngir yar ko, mais pas pour mbugal ko. Maanaam xale bi bu laajee pour tëj, dagan na nga emprisonné ko, comme prytanée militaire na la ñuy def. Nga xam ne xale bi bu defee lu mu warta def ci yar giñ koy yar, mooy dem na ba yegg dañuy jël xale bi tëj ko ci kaso. Te gis nga emprisonné boobu ñuy emprisonné xale yi fële ca Ndar, dagan na Sénégal de. Benn droit de l'homme du ci wax, benn journal du ko tuddee mbirum esclave, tëj xale bi xañ ko liberté am, duñ ci wax. Ndax lan? Militaire yi ñoo koy def. Waaye bu ko sëñ daara bi defee ñu ne c'est pas normal. Complexe rek, du dara lu dul complexe. Xamawi ne dagan na sa doom nga tëj ko ngir yar ko, mais daganul nga tëj ko ngir mbugal ko. Borom Muinul Xukaam fii ma yataraddadu bayna alxasmayni min al ahkaam, Abul Xasan Alauddin Ali ibn Alxalil at-Tarabulsi def ko, bokk ci ngirum Abu Xanifa, mi ngi génn àdduna 844. Mi ngi yaxal ca téere boobu ne dagan na tëj xale bi ngir yéwén, ngir defar ko. Dagan na tëj xale bi ngir defar ko. Ñu ne ko kañ lay dagan? Mu ne bu toggoo yenn njuumte yi. Mu ne qaadi bi may nañ ko mu tëj xale bi. Ban xale? Mu ne xale bi nga xam ne kàccoor la. Ci gën anam la koy tëjee? Mu ne ala wajhi ta'dibi laa ala wajhil uqubati. Tëj ko ci anamu yar ko, mais pas mu tëj ko ci anamu mbugal ko. Nee na ba ëllëg du jël àqu jàmbur yi. Mu ne ndax xale dañ koy yar ngir mu jàjjeeku anil, ngir mu jàjju bàyyi anil afaali damimati, ci jëf yi nga xam ne dañ ko ŋàññi. Noonu nga xam ne moom la ko borom Muinul Xukkaam waxee, noonu la ko borom Mabsuut waxee, borom Xaasiyatul Abidin noonu la ko waxee, borom Jawahirul Iklil noonu la ko waxee, borom Muxnil Muxtaaj noonu la ko waxee, borom Insaaf noonu la ko waxee. Ku ci nekk ca téeréem ba boo demee yaxal na ne xale bi dagan na ñu tëj ko ngir yar ko, ngir jubanti ko, mais pas tëj ko rek ngir sa bànneexu bakkan, ngir mbugal ko. Waaw. Borom Nihayatul Muxtaaj ila sharhil Minhaaj, Shamsuddin Muhammad ibn Abi Abbas Ahmad ibn Hamza Shihabuddin Ar-Ramali taalif ko, mi ngi génn àdduna 1004 ci gàddaay gi. Mi ngi wax ca téeréem ba ne tëj xale bi ak ndongo bi, wa xabsul awlaadi wa talaamiidi, ak ndongo bi nga tëj ko, gàllankoor ko ngir mu mën a am accès ci ñeneen. Mu ne te nekkul, nee na loolu nekkul anamu mbugal, laysa ala wajhi al uqubati lahum, nekkul ne da nga leen di mbugal, ndax nee na ñooñu xale bi nekkul ku ñu togg jëf. Waaye nee na lan moo tax nga ko yar? Wa innama huwa ala wajhi tahdibi wal istislaahi lahum. Mu ne yar xale bi ak defar ko mooy waral tëj ko, yar xale bi ak defar ko mooy waral tëj tamit taalibe bi. Xale la tudd ak taalibe, ndongo li ngay jàngal, ak protéger li nga xam ne intérêt général la. Mu ne rawatina nag bu fekkee tëj xale bi moo gën bàyyi ko te tëj gi nekk fi. Wa kaana fihi tarbiyatuhum A tarbiyatu saaliha, te yar leen yar bu rafet nekk ci. Mu ne su boobaa tëj gi dara nekku ci. Loolu borom Badaa'iu Sanaa fi tartibi sharaa noonu la ko waxee. Kon point boobu tamit mi ngi noonu, maye nañu tëj gannaaw jéng. Su fekkee jéng du mooy maslaxa ba tëj gi mooy maslaxa, dagan na. Te xoolal gaa yi yor internat, sama mbokk arabisant yu ci bari naan waaw l'islam rafetluwul jéng, l'islam jàngalewu ko. Ñoom dañuy tëj di. Suñu internat yi ñu yor nii mën nañ ko tuddee prison la. Xale bi da nga koy xañ liberté am. Xale bi dañ la ko indil, way juróom yi bañ mu daw, ñu indil la ko, nga ut gardien teg ci bunt bi, tëj bunt bi ràpp. Xale bi du génn dem fenn lu dul ne yaa joxe autorisation pour mu génn. Mais loolu tëj la, dagan na pour ñu def ko xale. Su fekkee ca biir kër ga nga xam ne fa la daara ja nekk, am na prison bu fa ne boo xam ne xale bi foofa ñu dugal ko fa, ci la koy yaree bam nangoo jàng, nga delloo siwaat ko ci morom yi. Sharia terewu ko, fuqaha yi yaxal nañ ko. Waaye lu ci nekk rek dafay am maslaha bu ko laaj. Kële nekk ca njaañ jéng ndongo, mais jéngu leen ngir mbugal leen. Amul kër guy tëji ràpp te xale ya mën nañoo daw, moo tax mu jéng ñam ca jéng ngir ñooña bañ a daw, mais ña ca des jéngu leen. 200 et quelques ndongo nga jéng ci 5, ñu nekk fi bëgg a tukkal àdduna bi. Dagan na tëj, dagan na jéng. Te gis nga waxoon naa leen ko, bés buñ paree ci jéng yi naan xale kenn waru koo jéng, seen internat yi la ñuy ñëw songu si ne xale kenn waru koo tëj. Na ngeen xam da ngeen war a bàyyi xale yi seen liberté, buñ bëggee génn dem. Waaw, ndax xale jël ko tëj ko fenn, xelam tëju, du dem du dikk. Fa lañ jëm si de, fa lañ jëm si. Programme gaa ñi ñun ñooy nelaw, mais ñoom nelawuñu. Ñu bàyyi ci xel. Beneen bi mooy lislaam maye na dóor gannaaw jéng, gannaaw tëj, maye na dóor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ci sunan bu Abi Daawud, mi ngi nettali ci àll la xadis 4095, ñu ko nettali ba yegg ci Amr ibn Shuayb, mu jëlee ci baayam, jëlee ci maamam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: muru awlaadakum bi salaati wa hum abnaau sab'i sinin wa adribuhum alayha wa hum abnaau ashrin wa fariqu baynahum fil madaaji. Dëggal leen seen doom yi ñuy julli bu ñu amee 7 ans, dóor leen bu ñu lànkee julli bu ñu amee 10 ans, te ngeen tàqale seen diggante ci tëruwaay, te ngeen tàqale seen diggante ca tëruwaay. Waaw, te ngeen tàqale seen diggante ca tëruwaay. Mi ngi noonu. Kon lislaam mayee na foofu dóor. Mënoon nañ cee indi yeneen ba ci xadiisu Aïcha ba dafay wane loolu, yar nit ki. Xoolal Aïcha radiyallahu anha, demal ci Sahihul Buxaari xadis 5250. Mbirum ceen googu réeroon te Yonent bi di ko wër ba ñu guddee fa, ba aaya tiim ba wàcc, bi ñàkkee ndox, biñ ñëwee kalaame koog baayam Aboubacar, dafa ñëw ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk Yonent bi mi ngi tëdd ci pooju Aïcha. Aboubacar ñëw di ko yedd, di ko yedd, di ko yedd, naan ko waaw yow sa ceen bu réer nga téye Yonent bi ak ñii ci àll bi amuñu ndox, di ko yedd ba yegg di ko kuccal. Mu ne wa jaala yat'ununi bi yadihi fi xaasirati, loxoom bi la jël di ma ko kurfañ, di ma ko kurfañ ci sama ndigg, di ma kuccal, di ma kuccal. Nee na dara teewumaa yëngatu lu dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tëdd sama pooj bi, moo tax maa ngi muñ kuccali, waaye sama papa mi ngi may kuccal di ma yedd. Loolu ba tey day wane maye gu ñu maye dóor. Dóor, ndax ke la yorul yar, mais loxo bi la yor, te yar caf gi mi saf gi muy saf loxo tamit kuccal a gën a saf sax dóor. Abubakar di kuccal Aïcha ngir lan? Aïcha dafa téye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi ci àll bi bañ guddee fa, amuñoon ndox mu ñu jàppee. Ibnu Xajar bi mu nettalee, bi mu indee xadis boobu, daf ne ci xadis bi dañ ciy jëlee dagan gu góor yar, dagan góor yar doomam ju jigéen doonte dafa sëyi génn kër ga. Waaw, doonte dafa sëyi génn kër ga, dagan gu mu dagan nga yar ko, nga xam ne utalu ko foofu âge, amul xale amul mag, utalu ko foofu âge. Mbokk yi, mënoon nañoo indiwaat yeneeni texte yu bari ci waxtaan wi, waaye ñu doy lool ndax waxtu wi jeex na. Dañ ko doon def rek ngir leeral, wane ne xam-xam, boroom xam-xam yi jiitu woon yàgg nañoo toggoo ay coono ci kaw sàkku gi ñu koy sàkku, yàgg na, du tey la door. Waaye tamit ñu leeral tomb boo xam ne ñu bari ñu ngi ciy wax te xamuñu. Xam nga doo ko fekk ci alquran, doo ko fekk ci sunna rek, dafa gàtt. Te yow peegoo alquran, peegoo sunna, Te dégg naa ñuy wax ñaan waaw doo fekk jéng ci alxuraan, doo fekk jéng ci xadis. Wax dëgg fa Yàlla daal, nit bu maîtriser wul mbir daf cee war a teey, daf cee war a teey. Alxuraan waxuma jéng, mais ray nga fay fekk, ray xale, ray xale. Ah, xale bi moom lu tax nga ñu ray ko? Dañu ragal bu màggee papa jeeg yaay ji lay def yéefar. Alxuraan nettali ko, ñu koy jàng ba fii mu toll nii. Waxuma la ak jéng. Gaa yi wax kenn du la indil benn xadis, benn bu Yonent bi wax ne xale bu ko kenn tëj wala bu ko kenn jéng, doo ko ca fekk. Mais tere nañu nag xale bi nga jéng ko, nga tëj ko, nga dóor ko bu deful dara. Loolu moom ku deful dara nga koy def dara, lislaam loolu lay bañ. Yërmande ji nga war a am ci xale, war ko yërëm, war ko taf ci sa bopp, war ko nangam, bokkul ak bu demee ba wàcc yoon wi nga war ko tegaat ci yoon. Li ñaan mbaam weq na doom ji wala fas, mais bañu ko. Xale bi tamit duma nañ ko, tëj nañ ko, jéng nañ ko, mais bañ ko taxul ñu def ko, bëgg ko mbugal taxul ñu def ko, mais buntu yar moom moo koy indi. Waaye jamono laajatu ko ju bari jooy dégg, yow sa jamono fi nga toll, yow sa situation moo ko laajatul, mais am na koo xam ne jamonoom ba léegi mi ngi koy laaj. Xam nga ku juddoo fii Ndakaaru, yaroo ci ubbi robinet ak tiim sas booy sangu muy xel di dag naan rooti, jamono laajatu ko. Mais que la nekk fële ca àll ba xonq ba moom di dem ca teen ya di wëggi, boo ñëwee naan ko jamono laajatul wëgg, yow sa jamono yow moo ko laajatul, mais moom jamonoom mi ngi koy laaj. Kon jamono laajatu ko yu bari, yow sa jamono moo ko laajatul, mais pas jamono yi ñëpp laajuñ ko. Yow mi yor daara juy tëje, sa jamono laajul jéng, sa situation foofu la toll. Kële yor daara ju tëjewul, ñu indil ko xale yu të, jamonoom fam toll foofu la toll ca jéng, weesoogu ko. Yow mi sa situation weesu yalwaan, ndax dañ lay fay weer wu dee, kële moom fayeekuwul, jamonoom weesuwul, ñu indil koy xale, jamonoom weesuwul, xale mi yalwaan yi, taalibe mi yalwaan yi. Yow mi ñuy fay weer wu dee, yow la, yow sa taalibe yow war a ñoo yalwaan, sa jamono weesu na ko, ndax dañ lay fay, parents yi dañuy fay, mais kële parents mi fayuñ ko, te état bi ko waroon a dundal dundalu ko. Kon moom jamonoom weesuwul yalwaan. Kon nañu bàyyi jamono weesu na ko, jan jamono ko weesu ak baatu jamono day dox. Waaye jamono buy dox fu mu jëm, ndax jamono buy dox dañ koy topp rek fu mu jëm ñu jëm fa. Jamono buy dox jëm fu baax nga topp ko, mais buy dox jëm fu safaanu nga bañ ko fa topp. Waaye jamono weesu na jéng xale. Dégg naa ñu bari sax danañu layal jéng, waaye dañ ciy boole waale ci daara la bokkoon, mel ni def cee bokkatul. Yow kay danga naan sama daara bokkatu ci, waaye ci daara la bokk point. Ci daara la bokk point. Ndax ilaa yawmina hada am na ñu koy def te di ci gis résultat. Man kilifa yu dul jeex ñoo xam ne ñi ngi dem di leen sukkal ak raamal, ñoo may woo ne ma man jaar naa ci, di ma nettali anam gi ñu leen ko defee A ba Z. Te ñenn ñi defuñ leen ko ngir dañ daan daw sax, mais sant wi ñu yor, seen sëñ daara sant boobu la doon protéger. Xam na ne bu bàyyi woon xale ya ca daara ja ak seen sant, bu ñu génnee dem dugg ca biir nit ñi, danañ leen jël taf leen ci seen bopp, jox leen xaalis ba dootuñ jàngati, mu leen di jéng ngir bëgg ñu jàng. Am na kilifa gu ma nettali loolu ne looloo tax ñun ñu daan jéng. Kon mbir boo ko maîtriser wul da nga ciy tey, da nga ciy tey. Waaye toog rek dafa yomb lool. Yow sa daara amul jéng, sa papa daawul jéng, sa maam daawul jéng rek nga ne kenn warul jéng. Boo yemoon sama papa daawu ko def wala sama maam daawu ko def, nga yem foofu noonu, wala ñun suñ daara amu fa nga yem fa, jamono laajatu ko nangam nga yem fa, d'accord, dañ la koy nangul. Waaye nag boo ñëwee nag ne lislaam moom nangu ko, ah lislaam nag ay texte la moom, ay texte la, mais du am xel mu neex. Su ko defee loolu lañ doon indi di ko waxtaane. Nee naa mbirum daara nag utuma ci tàgg ba ñu ma ci ŋàññi. Waaw, li may ñaan Yàlla rek mooy lépp lu ma ciy wax wala ma ko ciy def na dëppoog la Yàlla gërëm, waaye na dëppoog waa daara ya nga xam ne ñi ngi dundal daara lu leen satisfaire. Ndax lay ñey dundal daara la leen satisfaire mooy li Yàlla gërëm, mooy li Rasulullaay gërëm. Waaye ragaluñu ci ŋàññi, bëgguñu ci tamit tagg. Bu ci am bu manti doon rek na fekk Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moom ñu làq ci ngërmandeem, loolu la ñuy ñaan. Waaw, su ko defee xam li ñu am baax na lool ak fi jamono toll ak yi ñuy song. Yu ci bari yu ñuy woo naan leen ñëw leen ci, ñëw leen ci, ñëw leen ci, bés buñ ca yeggee danañ màtt suñ loxo wiccax. Ñele doonoon sunu noon démb, tey mënuñoo doon sunu soppi. Ñu ko waxee rek dañuy nax. Ña noonu woon daara démb mënuñoo bëgg daara tey.
Ay plan la ñuy teg rek pour fay daara yi. Te nag am na ci ñu nekk di leen jàppale ci projet yooyu, teg ni intérêt daara la, fekk luy fay daara la. Yàlla Yàlla musal nu nag ci jàppale noon ci biir ay pexeem yoo xam ne nii pexe bu sottee yow yaa cee des. Yàlla ñu Yàlla musal ci jàppale noon ci pexeem yooyu noonu li. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu lislaam, di leen sant di leen gërëm ci déglu bi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Yàlla Yàlla wërsëgal na bu ñu demee ba koy wuyu ji ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla musal nu ci mbugalum bàmmeel ak tiisu yowmal xiyaam. Bu ñuy jot téere ëllëg, Yàlla nañ ko jotee sunu loxo ndeyjoor. Bu ñuy peese jëf ya, suñ jëf yu baax yi ëpp yu safaanu ya. Bu ñuy jéggi siraat gën a gaaw melax. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laxirati xasanatan wa qina adaba annar wa naudu bika min fitnati almahiya walmamati wa min fitnati alqabri wa min fitnati masihu dajjali wa min adabi annaari wa suu almasir. Jërë ngeen jëf ci déglu bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.